Abidjan nee boo fa demee nag bu génnee buy nag bi dox kenn du dox te naan mooy seen yàlla. Mais moom la ñu gëm. Mais xoolal nag ba nag boobu nekkee bu dof dof ba dugg seeraas bi dina xam lépp. Yàlla bis bu ne mu war ñu ñoo dëgër bopp baax ko ren nag dañuy jaamu mais ñu sunu dëkk Sëriñ Tuubaa da ko def. Dëgg la, maam Alaaji Maalik da ko defar. Seydina Limaamu borom Ndakaaru ak Cap-Vert bi mën a démb mën a tey Cheikh Ibrahima Niass, si c'était pas eux bu ñu woon ak ñoom réew mi tàkk. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad. Mbokk julli ci ko toog ci jotaay bi, yàlla yàlla faj sa aajo. Ku naroon gàtt fan, yàlla nga gudd fan. Ku feebaroon, yàlla nga wér. Ku amul borom kër, yàlla leen ko yàlla may. Ñu bañ a am wujje, yàlla buñ ko am ci barke Yonent bi alayhi salaam. Du ma yàlla ah imaam. Très bien. Yàlla yàlla faj aajo yëpp. Defe naa li gën a taxaw mooy ba ngay ñaan te yàlla dina ko nangu, mooy tabaski bi, yàlla ko yàlla rafetal. Ñu war a jënd ñaari xar, ñetti xar. Saa yi na yàlla leen ko yàlla yombalal. Yàlla yàlla neexal tabaski ji. Wax naa ko ca fa ma doon waxtaane ci dëgg, ma leen di yor keesu jàmbur yi, nañu am ngoro toj te joxe ko. Wax naa ko parce que lii ñëw ci man naan dimbali ma dafa bëri, te ku nu dénk alalu jàmbur da nga war a gore. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, imaam nee na benn kaasu deret yàq na ba nga soo. Alayhi salaatu wasalaam nee na li ñuy jëkk a xotti ci biiru doomu aadama yomal xiyaam mooy nga lekk loo warta lekk. Anna zamana axtaraba wa axtalata wa zalika fanaa. Maa ngi sant yàlla bu baax. Man defe naa lu mat 6 mois yi maa ngi soog a génn, lu mat 6 weer génn ma sama kër. Maa ngi soog a génn parce que ki ko jar moo ko jar, mooy jëmm ju sell ju baax ji. Waaw, ne leen ñu dëgg leen. Te maa ngi ñaan sama maam, saa yu ma sëlmalee dama naan maam dimbali ma, ma bañ wax ci kaw waxaat ci suuf. Ku ko jar ci àddina gisuma ko. Li ma taquluun maa laa taf'aluun kabura maqtan inda Allah. Nit ku dul wax lu mu dul def, da ngay yaakaar nit ñi ngay def, fekk sa boppam nga def. Ah, ku sa bopp di metti léegi mën nga dem pharmacie jënd paracétamol nga naan, peut-être mu set. Sa bëñ di metti nga jënd xaw ma korton nan koy waxee, nga naan sa bëñ set. Waaye xol bu bon nga dem ca pharmacie bi ne jaay ma garab pour sama xol bi baax, amul ordonnance. Fi qulubihim marad fa zaadahumullahu marad. Yàlla nee na congaan bul sonn, am na nit ñi nga xam ne da ngay wax bay bëgg dee, ki ñaan moo ne seen biir alxasuudu sagratu fi waasee xal. Yonent bi nee na kañ ñaan benn garab la bu sax ci digg xol, moo waral ami jaay nga gis nit di ñëw defal dara nga ñëppal sa kër. Mais dafa am ñu bon xol, ah, dafa am ñuy ñaan. Ah, léegi dëgg. Tey imaam ngi mooy suñu sëriñ. Xoolal fii ngeen toog, suñu dindi woon baas bi tey luy xew? Moussa tàngoor moo di jàpp. Waaye léegi yow mi daw tàngoor bi, xalaatal ki war a suul léegi balaa 10 heures.
Suuf si degré bi mu am 37 ci tàngoor degré. Suuf si ni mu defee bloc, ni mu xat, ni mu lëndëme, ni mu tàng, mu lay leer ni benn bés ngi ñëw fii la ci dugal. Kon su ma gisee nit ñuy ngande ngandalu ay joytaan sax lay def. Ngeen xam ni dee du jaar Rasulullaay nelaw. Loolu rek am. Ah, du ngeen def ni yéen. Loolu rek am. Ngeen xam ni dee du jaar Rasulullaay nelaw na. Loolu rek am. Ku xam loolu imam bi nga bàyyi ñëpp. Am de jullit nekkul ci course, newul ci yére, ci xol la ne. Kon maa ngi sant bu baax, di jël ay nuyoo yu sell di ko jox soxna si toog, Ami Diagne, parce que yaayam mooy sama taw pa, muy tawu xalifa bi. Xalifa bi moo jur yaayam ba pare mu doon sama xarit, doon sama soppe. Maa ngi koy ñaanal yiw, maa ngi lay ñaanal xéewal, jàmm, barke fii ak fa mu jëm. Yàlla defal sa barke. May ñaanal kii toog sama wet. Waaw, laa xarwa papaam nii la mel. Papaam bokk na ci ñi dirigé woon laay dirigé Cambérène, chef de village moom lañ tuddee woon commissaire. Sàcc bu mosaan dugg Cambérène dañuy oo bàyyam. Sa maam moo wan fi ñuy denc Seydina Issa Rohou Laye, maam ci loolu jóg. Kon suñu la falee jiitu bërëb bi laa xarwa, danoo jël wati sa watit la. Yàlla na gudd fan. May ñaanal sama soppe ak assistance ak assistance IMCEC bi yëpp. IMCEC sama kër, sama juróomi dërëm yi ma xeebul fi laa ko denc. Su ma yeggee fi ma yegg gannaaw Yàlla ak samay maam. Su ma yeggee fi ma yegg gannaaw Yàlla ak sama maam ba ñaanuma kenn, c'est grâce à IMCEC. Am déet? Yàlla du génn imaam loxoom ci suuf naan kaay ma jox leen, du génn loxoom ci asamaan si naan kaay ma jox leen, da koy jaanal tur bi. Soo rëyee la doog a jël, soo amul foo jaar doog a jël. Yàlla xam na ni je suis le seul marabout bu ma xam du ma tëj sama téléphone. Ñi ma xam dëgg-dëgg, ku ma bëgg gis da ngay ñëw géej fa ñuy footballé, maa ngi jiite football bi. Du ma tëj sama téléphone. Man du ma tëdd ci la 6 heures du matin, ni ma fekk sama buntu kër, ma teg boolu ceeb bi tàngal man. Xam nga tax suuf si ne yow sama bàyyi ko moom, mosuma ko jaay, mosuma si jël dërëm, parce que olof nee na ku jël saaku seetu ñëw am ngay gumba bëgg jaay seetu yi, seetu yi du dégg leen ma de, du jaay seetu azoy du jar. Billaay du jar. Li ma bëgg wax mooy doylu laa la ko walaay ndeysaan, doylu dafa baax. Sama juróomi dërëm laa denc sama jarbaat IMCEC, ça fait des années. Dama dem ba am amour IMCEC ba bi nekk Bambilor, def naa si seen job maire, xam na bi nekk Medina Fall Thiès, booy traversé dugg foofu yëpp damay dugg ba xam IMCEC fan la ñu def seen mais la am solo barkeel moo gën bëri la barkeel la gën. Te IMCEC sama waajur Serigne Ousseynou dafa am allahu ngi demoon da koy jël fii. Walaay walaay, Serigne Babacar Sy neen ku amul parfum demal ci Moussa mi ngi xeeñ parfum mu yóbbaale ngeen dem ne. Nee na boo toogee Moussa parfum yi xeeñ nga ne xeeñul, fekk xeeñ na yow yaa ko fa, mais parfum yi neex. Te olof nee na suukar bu ñëwee ci directeur congaan ne damay dem géej sax, su ñëwaatee ci congaan yeggul woon. Ah, déglu leen ma, su yeggoon luy xew?
Kon IMCEC li ma fiy ñaanaat di ko fi ñaanaat, Yàlla Yàlla gën ko barkeel, Yàlla Yàlla gën ko barkeel. Xaw ma am ngeen ay pèlerin rek, xaw ma am ngeen. Ah waaw, bëgg naa bu déwénee ñu wàcc ci laa bokk. Waaye am jigéen ñi bëgg leen ak conférence bu mag ma def ñu tiire suñuy billet, am ngeen bëgg leen. Yàlla na ci Yàlla yóbbu jàmm. Di xam ni réew mi Ami Jaay nanu moytu yenn borom xam-xam, ah, yenn borom xam-xam yi ci télé beeg TikTok bi, dañu leen moytu. Waxuñu dëgg, dañuy fen rek. Ku taxaw di contre Serigne Bamba doo nit. Nañu bàyyi suñu réew, mooy réalité. Boo demee New York démb jóg, dafa am luñ fa gëm, muy Thanksgiving, muy Halloween, muy Christmas. Moom la ñu gëm. Su egsee kenn du am jàmm. Jaar naa Inde, Abidjan. Inde boo fa demee, nag bu génnee, buy nag bi dox, kenn du dox, kenn naan muy seen Yàlla. Mais moom la ñu gëm. Mais xoolal nag ba nag boobu nekk Inde, bu dof dof ba dugg séance bi, dina xam lépp. Yàlla bis bu ne mu war ñu ñoo dëgër bopp baax ko. Inde nag dañuy jaamu, mais ñu sunu dëkk Sëriñ Tuubaa ko def. Dëgg la, Maam Alaaji Maalik da ko defar. Seydina Limaamu borom Ndakaaru ak Cap-Vert bi mën a démb mën a tey, Cheikh Ibrahima Niass, si c'était pas eux, bu ñu woon ak ñoom réew mi tàkk. Waaye nee ma dëgg la. Asama balaa ngaa xam li ma la wax rek, màggalu Tuubaa jot. Cheikhul Khadim yonente bi dafay ñu ne jugal nga dem ci liggéey ak a métti, ak a métti. Aha, jógal dem ci liggéey. Sëriñ Tuubaa tontu bisu Laylatul Qadr, Rasulullah ñëwaat sës na ne Mbàkke dugal nga dem. Sëriñ Tuubaa ne baax na, waxtu wi jot. Mu ne ko natt yi 400 natt laa koy teg. Mu ne ko bi ci gën a ndaw boo onkee Yàlla effacé si tur sa àjjana. Sëriñ Tuubaa jóg tax dëgg liggéey Mbàkke ba léegi dafay tontu góor ñi. Sëriñ Tuubaa nee na ku ma bëgg àjjana nga jëm, nee na ku ma noonu safara mooy sa kër. Cheikhul Khadim.
قلبنا ولا سادتي أمواتي تبكي أراضي عليهم كسراوا طوبى لأهل المريد صادق لهم
Loolu xoolal tey ma sama xaalis bi dañoo dem màggal kër waa ji moom seen ko waa ji par million la ma doon sànni, ma jox ko ga mu téye dem jaay. Ah, jàng yi tas xaw ma fu jaar. Ma ne xale yi ku ma àndoon, maanaam ñu doon ci douche bi, ma ne génne douche bi, génne war ay million jàmbur dugal ci douche sa ay buur génnal ah ba wóor. Wala Seexul Xadiim. Ah, bu sama tàmbalee bari ngay def, mais nañuy bëgg waaye laay waxtaan. Pourtant je suis le fils du khalife. Sëriñ bi ma jur danoo yare yaru ak nekk nit ak dugg say nit waxtaan. Waaw, Seexul Xadiim jóg dem. Ba mu demee dem Mbàkke Baari, waaw, ndeysaan, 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 wallaay, wallaay, ndeysaan, wallaay, ndeysaan. Xoolal ñaari mag yërëm Serigne Touba ñëw dinaa leen def bu doon jullee sama sopp. Serigne Touba ni leen bàyyi leen sama der, dinaa ko fu ngeen dul fekk. Donc bëgg déglu bu baax, dinaa ko sama der fu ngeen dul fekk. Serigne Touba jël ko dem Mbàkke Baari, yegg Mbàkke Baari, li mu njëkk a def, bind leetar jox ko maam Cerno Ibrahima, ni ko joxalal ma ko amiru Ndar mu xool li ci leetar ba ngay. Serigne Touba dem jéewal mekk. Bëri na ku naan la sa xarit la, du sa xarit, doo dégg ci lu ñaaw moo la ko wax. Bëri na koo yaakaar ne sa mbokk la, léeg-léeg nga naan diw bu baaxee daal leen mbokk yi bëriitul, du mbokk jamono bi. Bëri na mbokk koo laaj wax lu bon ci yow, bëriitul. Mais moo amul may bëriitul. Xoolal.
Loola am ba mu amee Serigne Touba dem jéewal soldat yi fekk ka fa ak seen i fital. Iblis tax yaa similaay ina jéewal Iblis gis ne day tëggoo bu yaa bëri. Serigne Touba ne man maa rendi Iblis ci jéewal. Mu jóge fa dem Kokki. Serigne Touba dem Ndar, dem Louga. Serigne Touba dem Ndar le 5 septembre, ñu àtte ko ba le 18, kenn xam foofu la Cheikh Rafa yooyu ba xam ne Serigne Touba ñu fi. Ñu jël ko dugal ko ci gaalu jéeri, mu ñëw Dakar ko alxames la fi wàcc. Ñu jël ko yëpp ko ci gaal gi. Asiru maal abraar hunaaka asir wa sadna al udaa ani hunaaka asir. Ay waay, ay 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 ay, asiru maal abraar. Ku bëgg fekke déwén defal nii rek yow. Hunaaka asir wa sadna al udaa ani hunaaka asir. Serigne Touba ne du ma seen prisonnier, man damay liggéey Yàlla ak Rasulilaay, maa ngi def. Jinne ji ñëw tiim bi jël jaasi di wëndeel ci bopp. Serigne Touba ne ko yow ak mu ne ko man maa daan rey ñi fi daan ñëw. Serigne Touba ne ñi fi daan ñëw ak man bokk. Man xaadim walaahu yansuruni, Yàlla mu dimbali. Wal xalqu tatba'uni, moo jël xol yi dëppale ko fil barri wal bahri. Maa julli ci géej gi, gaynde ma ci àll bi, waaye sëriñ man ku ma gëm doo am jafe-jafe. Waaw, loolu loo ci mën balaa ngaa xaru ne màggalu Touba jot nga dem croisement Cambérène ni bu kenn dem, bu kenn dem Touba, fa lan lay rey yow ñun Touba la ba de. Xoolal Maam Alaaji Maalik.
والكف ما ضربت أنسا ولا ذكرا ما من آب من خيب ولم يلم سواسا.
Wax leen ni seen aajo ba waxit
وجزي أبدا مصطفى والكف ما ضربت أنسا ولا ذكرا ما خادي من آب من خيب ولم يلم سواء إلهي
wax leen gis naa yow.
محمد المختار
Eh, tëggul dafa fekk ay wax leen li may wax ni Yàlla Yàlla faj aajo ku ko wax Yàlla sa aajo faj.
مولاي صل وسلم
Ay taalibe Cheikh yi.
على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما أهدانا الله موجودا وأوجد من ثم زادت دعاء ليس
Taalibe Cheikh yi.
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أمجد يا أمجد لك مشروع يا جروي
Waaw.
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Fii mooy bayaan Sëriñ Babacar Sy.
هج قلبي بالخيال خسرا وسقاني
Sëriñ Babacar Sy neen toogal yi nga gis Sëriñ Babacar li muy bëgg Cheikh yëpp musul dem Fass Yàlla.
Li muy bëgg Cheikh yëpp musta dem Fass siyaar dem rek, mais nee na fathul ko ay musalli mutaaddiban muntamfila. Ah, maa xam li may wax. Borom ko ne kaare boobu nee na ku du woon ak sama baay ku ma oo mu ubbi. Si Babacar nee na ku ma bëgg te sopp ma wala nga tudd sama manto ma ubbi la pour ay ñëw nga dugg.
Ku fi yaakaar ne dina may dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo kay si xamoo ni kanamam. Lépp la ñu gëm topp ci mbay sami waxam roy ci jëfam te nu bañ geesu leneen muy nattu yeeg coow yi tey. Yàlla yónneen Cheikh Tidiane Maodo Si noo tànn mbay jox ko sees ba dooru toogal yow doon xaw subu tey.
Lay doomi
Waaw.
Maodo baayam
la ma yaay
may min tiiri
waa Sénégal yangan si yaay may mooy docteur yaay tax day may fay tànk ay mbay min tiidi wax na.
Waa ñan naa
may nga ma
ñan naa
la may nga ma
yaa yor jàmm
jàmm
may min tiiri wax naa.
Waa Sénégal kuy bañ ne doo jiital Xalifa Mbay Si kon bu saare jiitoo fas daanu xëj na ca mbay min tiidi wax naa.
Dem leen ci jaay soxna.
Ana doy lay
May min tiiri wax naa.
Yàlla te du fa beesal wen gi Yàlla bu raawal soo Ababakar ci min tiidi wax naa.
Lim si yaay
mooy docteur.
May min tiiri
Xalifa xalifaay lampum Ngor mboolem gox yi ne Yàlla yoon neenu la Yàlla def ci min tiidi wax naa.
Seydina
Rasulullah alayhi salaam.
Surtout benn sunna bay xëñ ko sunna lu dul sunna ban naa la bon bul ci jëkk ba Sëriñ Abdu Sow tur dafay mel ni lam sa jëmmi bu sàppi danga sax xorom. Boobu grande mosquée, grande mosquée ak pharmacie kii ko Seydou Nourou ak Alaaji Abdou dañoo ànd, mu ngi yor benn lanterne. Mag ñi daaw ñu gis dof ni daf dañ naan kubbug Yàlla. Bëri na ku lay ñëw ne la sarax ma ngir Yàlla nga jàng te fekk Yàlla ak yónni ci wax xamoo ne xew. Seydou Nourou ni Alaaji Abdou kay jëlal sa dara nga wodd ko. Alaaji Abdou bu baax jël ko wodd ko suturaal ko. Ñu geesu gisaatu ko mu ne leen xot bu jamono lañ doon wër jox nañ ko Alaaji Abdou tey lu wax mooy am. Maa la ko wax. Bu lañ ne sax ñi ubbi grande mosquée ñu ne bu fi benn sëriñu Sénégal ñëw. Moo tax sëriñ Ali mooy woy wi. Damaa xam ne xew tey dañoo jàngatul ma def tey olof ngir mu saf ñi mu salaamun aleykum na ngeen ko ñu tuuti ku dënn di metti na def yow lara loo ci Baraama Ñas ba nga rootee ba say ba daan fees.
Waaw nga ñi la doon xaar ba sey
Moo ñaa ngi nii.
Alam ak alalam moo ma jaay ci maam si leen ko dul dox doxat mu koy aar.
Ngeen xamoon ay may taalibe na ngeen teew bañ a gis kay ba diigal bëggul sama waar ngeen di waxul du sell xarba kon ñu gis ci ne wàcce ñu xam ne yaa baax mos na jëkkal baayam teral ci lislaam doon seeni ñu feebar ya dem na daara ku ragal amul loolu moo di ak mbaa ku fekkee ay yéen loolu koy na xarba.
Jërëjëf waay. Jërëjëf. Sénégal a ngi nii waaye am jaan sama góor waaye bàyyi laay dafa ni maa moom Ndakaaru. Ñëpp bàyyi laay di woote. Moussa lii rek la bàyyi laay wax, dama ne bëgguma sant sama kër. Am na théâtre bu ma dégg, xaw ma bete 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 xaw ma. Dégg nga la ñuy wax, doo may sama doom tëgg, du ma ko may kéwal, nangamu xaraam yi, nangamu xaraam. Boo ñëwee yow tàmbali loola amu fa, bu la neexee nag. Déedéet ma laaj, wax leen ma laaj. Saa xam ne saa ma xam saa bu laaj sànni xel problème saa buy ji tàmbalee léegi dina tàmbali Sainte Marie Anne bi, Sainte Marie Anne sama maam moo fa jaar. Labbe ni Isa ibnu Mariama jaar na fi ba war ñu sax sama église boobu. Labbe yaa sax biir Yaraax naan Isa tey lay ñëw Yaraax. Defe naa am naa ci tàkkusaan bu mag kii léegi ñëw yàqu.
Limaamu Laay mooy Rasuulullaahi dafa wér. Bu ngeen xamul góor ga mooy yónnent fa Yàlla.
Naa la may jël xaaral ma may jël bu rafet xaaral rek. Bàyyi laay ko waxoon. Am na fi may tëjee ki nu teg ni bàyyi laay la du moom mooy borom kaala mooy taw Seydina Limaamu. Kooku sama baay mooy taawam, sama baay yaayu kii mooy taawam. Kon laay li ñuy wax xam nañ ko bu baax, ñu ngi jéggul daa baa ngi dem. Te jotaay yi dafa xat, waaye yéen nag imaam ay nit bu ñu yéenantee lu ñu bëgg rek daan ko am. Déglu ma bu baax. Aywa, yeneen bi dafa ren di gëléem, ñu ko jël gëléem bi indi ko ci wetam, ci waxin ñu taal cin pour togg yàpp gëléem. Yàpp nag wala yàpp nag ak yàpp xar bokkul. Yàpp boo koy togg def ko ci cin la, bul teel a def pomme de terre bi, day teel a seey, bàyyi ba mu bax ba ngeer nga yokkaat ndox totti fuuri bi ñu gaat, bàyyi ba domp ko ba mu ñor nga digal say pomme de terre. Am déet sa morom te université bi. Mais yeneen bi togg añ, aha, bàyyi bi ñor, ñoo ne Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam imam tekki añ bi jox ko yonent bi. Yonent bi ne ah, añ bi de ni mu neexe, su ma sañoon tey Ababacar Sadiq laa ko yéene. Mu nakk añ bi mu yóbbul ko Ababacar Sadiq. Ababacar Sadiq ni añ bi ni mu neexe dugg ci yonent bi, Omar rek laa ko jéem. Mu takkaaj añ bi yóbbul ko Omar. Omar ni lu jóge ci Ababacar su ma ko joxe Aliou moo ma dàq. Mu takkal añ ba joxaat ko Ababacar, mu joxaat ko Aliou. Aliou ni lii su ma ko joxee Ousmane moo ma gënal. Mu takka ndab li ba mu sell jox ko Ousmane bin Affan.
Ousmane ni man day sama ñaan na ko ay at a ngi may dajale añ ba ma jox Rasulillahi, xaaral mu jël añ bi jox ko yonent bi, mu jëlaat añ ba joxaat ko Seydina Muhammad. Est-ce que dégg ngeen? Loo yéene ci nit mooy ñëw ci yow. May poser benn question, damay poser question, maa ngi koy poser tànk bi. Kii dafa imaam dafa ubbi jàkk ji fekk mu dee ci jàkk ji, fu mu jëm? Non, ci jàkk ji la dee, ndax day dem àjjana wala sax. Kii ñu fekk ci biir baar bi mu dee ci biir baar bi, fu mu jëm? Ah, aywa, ki nu fekk mu dee ci jàkk ji, yéene moo doon bu gaa yi sëlmalee gee, bu ñu tëddee mu sàcc ci jàkk ji jaay. Kii ne ma la xool bi nii, kii ne ma la kii dee ci baar bi dafa bàyyi xaritam mu nekk ci baar bi, mu dem pour sauver nga far dee fa. Yéene moo am solo. Bëri na ku yor kurus wala kuy gaaw di julli, Yàlla si julli gi gënul baas bi, parce que jamono boo toogee yéene woo kenn jàmm, doo mu sax jàmm. Kon mbokk yi, Yàlla mi yor xéewal da ngay joxe. Président Macky Sall yor du Diomaye moo ko yor, du Sonko, kenn yore ci dund. Maa min daabatin fil ard illaa alaa Llaahi rizquhaa. Yàlla nee na maay dundal nit ñu kenn ci yéen. Moo buur ba nga xamante ne nee na la géwél fiy jóge, kooku du buur. Yàlla amul kat boo ko fi jël. Te kii fi toog ak fi mën a ñëwaat, bu ne woon kilo ceeb def naa ko 10 dërëm, dina am ku wër 10 dërëm di ko ñaan. Yàlla mel ni su ne woon def naa ko 1 million kilo ceeb, dina ku ko toog ba tuur ceeb bi ndax xaalis bu bëri. Kon ku fi ne Yàlla. Tawakkaltu ala Allah, soo wàkkilu jëm ci Yàlla doo am jafe-jafe. Am na kon nanu defar suñu xol, nañu bëggante, nañu soppante, te li ñuy wax ci kaw ak li ci suuf na méngoo. Ah, mën nga bi ma tiimee bàmmeel ñuy suul ay nit, laa ne ku jaamul Yàlla kat. Ah, soo wàqee suuf, du jël peelu suuf di ko dóor néew bi, te boo sañ woon wala xëpp suuf nga xeex. Am de tey néew baa ngi tëdd, ñu koy sotti soo mënu ca dara. Kon nanu góorgóorlu ba li ñuy wax mu méngoog suñuy wax. Sant naa bu baax. Ndegam Yàlla mooy nangu ñaan. Maa ngi ñaanal président Congaan, Yàlla guddal fanam. Wax leen amiin. Yàlla Yàlla guddal fanam. Olof sax dafay juum naa lu ma la yéene Yàlla naa ci jiitu. Dafa wóor, da nga xam ne ca xolam wóorul. Ci bu naree neex, bu xorom jotee nag, kon neexaay ba amatul solo. Xam nga nit ñi ñoo ko tey, bu nu suulee ba ñëw, lan la ñuy waxante? Sigil, sigil li la Yàlla digoon, loo koy tontoo? Sigil sa wàllaa ngi si dégg, sigil digaale Yàlla la ko digoon, nga ne sigil sa wàll, mais sa wàllaa ngi ñëw. Kon lii may wax lu nekk sama xol la. Congaan moom dama kaa bëgg rek Yàlla, parce que Seydina Limaamu. Bëgg naa ko. Amiin, amiin. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Yàlla na Yàlla fay. Yàlla xam na ni, Yàlla xam na ni maa ngi koy seedeel jëm Yàlla. Xam na heure yu may dem ci sama bërëbu maam, su ma fay dem pour ma yor kurus sax lu jafe. Man su may dem ci xam sëñ Babacar Sy, su may dem ci Seexul Xadiim, ma yor kurus, naa solu ba rafet daal, ah, naa solu ba rafet, naa tuuroo parfum yi gën a neex. Ma ne comme que commissaire da lay tiim di xool yaa te bu la xoolee xam ne yaa def wala defoo. Ma ne ñii nag Su ma dégloo sama maam, dama kaa maam dimbali ma ci congaan rek mu gudd fan, loolu laay wax. Ma wax ko sëñ Babacar Sy, wax ko Seexul Xadim sama waa jooju, wax ko sëñ Babacar Sy. Mooy congaan li ma ko wax mooy du ma jug ci lu ko ñaan. Ku naan ñëpp a yem da nga soxla. Boo génnee bi di nga gis benn étage bu gudd, ñu ko def mar ba kaw ba suuf pour ay caméra surveillance ñu fekk. Soo xoolee ay climat fa ne, ay nit dëkkul fa, ay laadu fa dëkk. Léegi nga bëgg yem loolu, nga bëgg nit ñi yem man mais étage bi lépp ay laadu leen fay yar yi, ay nit neew na fa. Léegi nga bëgg yemale nit ñi. Xam nga ne xaru yar yeeg xaru cokk yi bokkuñu de, kon lépp bokk. Kon tongaan maa ngi lay ñaanal gudd fan. Mission bii nga song, Yàlla nga ci am ay ndam, Yàlla nga ci am ay ndam. Xaw ma gàtt gàtt yi génn na, xaw ma génn. Alhamdulilah, alhamdulilah. Yàlla leen ci Yàlla defal xéew. Yow ak sa équipe bii, ñu bëri ci ñoom xam naa ñu bëri ci ñoom seen numéro la ci man. Samay xarit la, samay soppe la. Yàlla leen Yàlla sàmm, Yàlla leen Yàlla guddal seen fan. May ñaan ku toog ci jotaay bii, ku toog ci jotaay bii, koo dem jox ko sa loxo ndànk, ne ko baal ma àq ndànk, te Yàlla rek a tax. Yàlla faj suñu aajo. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.